Un a a di julli ñoom la neexee. Julli dafa am ni ko Yàlla santaane. Kon maa ngi leen di fàttali, di fàttali suñu boppa, julli lu ñu war a jàng la bër bu set. Julli yombut, laab yombut, yii yëpp dañ ko di war di gëstu. Sooy duggatee ba ñëw si julli ne Allahu akbar, mooy ne bàyyi nga àdduna, jublu nga ci Yàlla. Kon nañu bàyyi xel julli yi, nañ koy teewlu. Bari na ko julli ba pare, Yàlla laxas julli bi sànniwaat la ko, wala di julli pour nit ñi ne yow jàng yi julli boobu tamit baaxul, doxul. Kuy julli da nga war a julli ngir Yàlla, nga wéet julli, wéetali ku julli. Wala bu nit ñi toogee, sooy julli di neexal baat, sooy julli yow kenn jàngee nu la neex, boobu tamit doxul. Yëpp nañ ko seetaat. Mbir mi kenn pafegut, waaye jamono bu nekk rek sooy def di seetaat sa fault. Yow yaa gën a xam sa fault anybody else. Ku si nekk ñun si ñun am nga fault, waaye ki muus mooy suñ la waxee sa fault, nga take sa time, work on benn fault. Within a month Yàlla dina la dimbale nga konka boobu dem tu beneen. Waaye daal yanu Yàlla dimbale. Mu ne fawaylun wa yamna'uunal maa'uun, ak ñi nga xam ne dañoo withhold simple favors. Withhold simple favors bari na façon, comme ku ñëw ñaan la xorom ak ñaan la ndox ak abala utensils ak, wala yow nga gis ko mu ngi dox te yow yéen a bokk place bi ngeen a dem, nga bañ koo yóbbuwaale. Yu mel bala am lekka ba mu des, nga jël ko saani ko, bañ koo joxe. Yëpp withhold simple favors la, favor yoo xam ne boo ko defee du la wàññi dara, soo ko deful du la wàññi dara. Kon def ko rek nga am ci Yàlla. Boo ko deful sax da nga am bàkkaar, kon dina la wàññi dara. Kon daal ci gàttal, maa ngi leen di dénk julli. Alaykum bi salaati wa ma malakat aymaanukum. Waaw, yonent Yàlla Muhammad mu ne: sadaqta ala ma xulta fi xawdi diinina xariban kama fil badi ya xayra rahimi. Ilahi ya faj'al ahlana ahla xurbati wa ahla tibai sunnati fi tarakumi nawudu alayha bi nawajisi mislama bihi xaala fi isaay nasarul xaasimi. Yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon ne diine bi dafa commencé si tumuranke te dafa mujjee si tumuranke. Kon yéen su may nit wala su may ñoñ, maa ngi leen di dénk na ngeen topp sunnatu Rasulullah, ngeen ngànk ko ci seen bëñi dënkij te bañ a caaxaan. Lu ko muy seetaane dina leen nax ba génne ko. Kon sunna fi ñu toll nii, doxal ko yombut, dafa mel ni xali safara. Soo nekkee si sunna di nga bari noon, di nga bari ñu la attaque, waaye nag loola noonu la commencé woon. Kon mu mel ni ñu ngi sax axiru samaan, ni mu tàmbalee woon rek noonu laa indee. Kon nañu waajal suñ boppa, xam ne dee, almawtu yaati ila baxtatan, dee du ñëw gannaaw ci betteel. War nañoo waaj balaa dee di ñëw di ñu bett. Dee dina fekk mag, dina fekk ndaw, dina fekk ku feebar ak ku feebaru, te bu ñëwee rek jot na. Iza jaa ajaluha la yastaxiru saaha, waxtu bi jotee du passé minute. Kon ndaw yi wala mag ñi ma déglu ñëpp, maa ngi leen di ñaan nañ bàyyi xel dëkkandoor yi, nañu bàyyi xel dëkkandoor. Yonent bi saa sallam wax na tamit mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuhlim jaarahu. Mu ne wax tamit beneen, mu ne fal yuhlim dayfahu. Mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga bés penca, na nga teral sa gan, na nga teral sa dëkkandoor. Ñaar ñi yëpp danañ ko bàyyi xel. Dëkkandoor dafa am àqa te ganit dafa am àqa. Kon ci gàttal, Mamadou Thomas, lii luñ doon convier la rek pour community bi ñu ñëwaat together. Waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu, nañu nekk benn te bañ a féewoo. Problème du ñàkk, waaye nañuy baalalante. Yonent bi salaa sallam wax na mu ne makaarimul axlaa mooy lan? Zil man ataaka, aafu man zalamaka, wa aati man xaramaka. Na nga jokka ku la dog, na nga may ku la xañ, na nga jéggal ku la tooñ. Lii maxaama boo xam ne la, ku ko Yàlla jox rek am nga maxaama bu kowe. Mooy lan? Nit koo xam ne yow buggu la wala jubawu leen, moom nu mu doxalee rek yow doxalal yiw jox ko. Su toogee, bu ñëwee nga jóg toog, moom wàcca, nga wàcca jox ko mu toog, wala nga jóg jox ko ñaari loxo, ooyee ko tur bu ko neex. Mu ne tamit aati man xaramaka, na nga may koo xam ne moom buy séddaale doo am, yow sooy séddaale tàmbalil ci moom. Loolu mooy jikko sanga. Mu ne afu man zalamaka, na nga jéggal koo xam ne daf la tooñ. Tooñ bu mun a tooñ rek, soo ko jéggalee yow dafa mel ni yow yaay sangam. Waaw, kon xaadim naka yonent Yàlla Muhammad salaa sallam tamit recommend na pour ñu saaf suñ community. Mu ne seydil xawmi xaadimuhu, sangi jaam yi mooy seen servant.
Kon maa ngi leen di encourage, di encourage suma boppa, nañ def community service, loo xam ne séntu wuñ ci dara, ñu def ko rek li wàcci laahi taala. Yàlla ku ko lebal dina la fay, ku lebal Yàlla ker mu fay la guddi. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka anta alimul hakim, innaka anta samiul alim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Asku ila Allahi haja laysa yarfauha siwaka ya rabbana ya Allahu ya Allahu. Hal min musilin bima had kana yuriduhu rabbul ibadi alayhim rabbi Allahu. Wa nafisun hakimun fina iradatuhu kama yasau wa jalla Allahu ya Allahu. Auzu billahi min xawfil anami wa min ridan ani nafsi xami rizqi ya Allahu. Wa radini bil hada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya Allahu. Wa radini bil hada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu ya Allahu. Faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati tini aw fi dini ya Allahu. Bi sirri allahumma salli ala sayyidina Muhammad il-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamu fi awwalina, wa salaamu fi wasatina, wa salaamu fi axirina, wa salaamu fi batinina, wa salaamu fi saahirina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum. Ñu ngi leen di wax déwénati leen. Ne Yàlla nangu suñu jaamu, jégal ñu suñuy bàkkaar, sàmmal ñu suñu ngor ak suñu diine, musal ñu ci corona bi la, yal na ko Yàlla nasaxal. Balaa yàgg, yal na ko Yàlla isi vaccine am. Yal nañu Yàlla dimbale, jubal suñuy njaboot, may leen xam-xami saahir ak bu baatin, may leen istiqaama, may leen taqwallah, te may ñu ko bi jaahi rasul. Àdduna si na fi Yàlla def jàmm. Yal nañu Yàlla wañu yiwi réew mi, ay réewi waa réew mi, musal ñu ci ay réew mi ak ay waa réew mi. Barakallahu fikum, Eid Mubarak to you all. Barakallahu, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yal nañ fekkee déwén yu bari. Wasalaam. Maanaam dama xaw a gaaw. Ñaata minute sax?